بسم الإله
إن العاقل هو من يتوخى النفع في كل ما يعمله، لكن النفع لا يكون إلا إذا روعيت في العمل المعايير المحددة له، والمعايير أيا كانت لا يمكن مراعاتها إلا إذا كانت معلومة. ولذا ينبغي للمسلم العاقل ألا يتقرب إلى الله إلا بما أذن الله وبالطريقة التي أذن بها، فيتجنب كل ما هو بدعة في الدين، وإن زينته له نفسه أو زينه له الناس. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وقد بين الشيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه في مواطن متعددة أن الخير كله في موافقة الإذن، وأن الشر كله في الابتداع ومخالفة الإذن، وأن النفع يكون فيما يعمله الإنسان موافقا للشرع، لا فيما يعمله بحسب ظنه أو هواه. لا تفعلوا شيئا بغير إذن، فالإذن شرط في قبول الشأن. الخير فيما اختاره المختار، لا في الذي نفوسكم تختار، إذ جمع الخير في الاتباع وجمع الشر في الابتداع. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أيها الإخوة المؤمنون، إن كثيرين منا يصرون على اتباع الظن والهوى بالرغم من كل ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم عن الابتداع وعدم التقيد بالإذن، وبالرغم من الموقف الواضح الذي اتخذه الشيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه بهذا الشأن قولا وفعلا. فلنعد إلى رشدنا ولنعلم أن العاقل لا يخدع نفسه، ولنتيقن أن الله الذي أنزل دينه وأرسل رسله وبعث أولياءه لئلا يكون للناس عليه حجة لم يفعل كل ذلك سدى، وأنه لا يحدث في ملكه في الدنيا وفي الآخرة إلا ما يريد. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi del siwaat di xam le ne nit daal su amee xel te di ko jëfandikoo, lépp lu muy jëf da cay séentu njariñ, te ni njariñ loolu mu cay séentu nag du ko ca mën a am lu dul ne dafa sàmmoonteeg balance ya nga xamante ni ka ko ko digal nee na kon fii ngay tàmbulee, fii ngay yem, yooye da ko war di bàyyi xel. Te yooye nga xam ne nag moo ko tënk ca lam nar a def, du ko mën a xam mukk lu dul ne daf koo jàngi ba xam ko. Moo tax ak jaamu Yàlla kenn du ko tëñëxu, da ngay jàngi ba xam nu ñuy jaamoo Yàlla, nga defe ko noona te dëppale ko sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te def ko ngir jëm Yàlla. Kon nag jullit bu am xel, bu dee jaamu Yàlla, na seeti na loo xam ne Yàllaa ko digal ne ko jaamoo ma ci, Mu jaamoo ko ca noonee. Du yem ca loola, waaye yoon wam ko rëddal itam te yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral yoon woowee, na fexe ba tënku ca loola. Kon bul jaamu Yàlla ci jaamu goo xam ne Yàlla santaanewu ko, waaye jaamu Yàlla gi Yàlla santaane itam, boo ko dee def, na nga fexe ba dëppale ko ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Loolu ko ca jaar da nga moytandiku li ñuy wax bidaa ci diine, ndax doonte ne sa bakkan moo la koy rafetal itam wala nit ñi di la ko rafetal itam, biddaa baaxut. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne woon: ku sos ci sunu diine ji lu ci bokkul, dañ la koy delloo, te luñ lay delloo nag amul solo. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci barab yu limoo limu wax na fa ne aw yiw ñoo ngi koy séentoo ci dëppook ndigal, waaye aw ay itam ñoo ngi koy séentoo ci topp bidaa ak wuuteeg ndigal. Nee na njariñ itam ci li nit kiy jëf, bala mu caa am njariñ day dëppoog na ko sariya digle woon, waaye du ko jëf rek ngir topp njortam ak topp bànneexam te bàyyi fële na ko sariya gise woon. Moo taxoon mu ne bu leen def dara lu dul ngeen xam dangeen caa am ndigal, ndax boo bëggee ñu nangu la ngay def nag da nga cay am ndigal. Mu teg ci ne aw yiw ñoo ngi koy séentoo ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam tànn ba ne mooy dëgg, ku ca jaar da nga am yiw. Waaye mu ne aw yiw deefu ko son séentoo ci loo xam ne seeni bakkan dong ci ngeen ko tànn, waaye dëppale wu leen koog sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax nee na yiw yépp ñi ngi ko tënk, dëxañ ko, boole ko ci topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ne ay yépp nag ak lu bon lépp itam ñi ngi ko tënk, boole ko ci topp ay bidaa. Li ëpp ci nit ñi nag dañuy topp yaakaar ak njort ak bànneex, te loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàgg na koo tere. Nee na bu kenn di topp njortu ak bànneex. Sëriñ Tuubaa itam radiyallahu anhu yàgg na koo leeral. Kon nag nañ delloo suñu waat suñu xel, dañ xam ne ku am xel tey jëfandikoo am xelam du nax boppam. Nañ am kóolute ne Yàlla mi nga xam ne moo wàcce woon diine lislaam ji, yebal yónnenteem yooyee ba noppi firnde gën koo feddliwaat ci nit ñu baax ñim yebal ginnaaw bi. Loolu lépp defu ko lu dul bëgg kenn bañ koo yey ëllëg, defu ko ngir ay caaxaan, ndax dara du xew ci nguuram gi, moo xam ci àdduna la wala àllaaxira, lu dul lam bëggoon. Allahumma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Tawil lana umran, sahhih lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah, waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrat ya Allah, warud lana kulla di sa'bin wa di haranin, wa yassiran kulla di ta'sir ya Allah, wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu, wa hab lana kulla ma nakhtaru ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.